Xol bu rafetee ma jàpp rek, ndax gis 30 000, 100 000 yi, yeneen 30 000 yi, ab booy laa gis Jakarta laal ko, nit ñi yuuxoo ko, daan ci suuf ak da xalangu, ñoo war a jël booy bi yóbbu ko hôpital urgent. Gars yi nekk fa, kenn yorul dara. Ma jël 30 000 yi dóor ko, dóor ko ci booy bi. Xoolal ci cas yi mel noonu ci laa sànki xaalisu jàmbur ba mu jeex tàkk, ci cas yi mel nii rek.
Waaw, yooyu
Xoolal léegi li ma ci fekk te dama doon def lu baax.
Yooyu yëpp dëgg la, mais la prochaine fois xaalis boobu moomu da nga ciy def ndànk, parce que nit ñi doonu doy waar. Nit moom bala ngay xam jikkoom ngeen séq xaalis.
Man fi mu ne li ma tiital mooy convocation bi ma jox ma xotti ko.
Voilà. Waa léegi loolu du problème, convocation ak yooyu yëpp amul problème, du problème. Léegi na la comme tey week-end la, tey week-end la.
Waaw, léegi.
Voilà, léegi na la may ci début semaine bi ma jox la.
Yow fii booy dem ñu lay tëj, xam ngeen fi kenn ñi xamuñu altine talaata, booy dem ñu lay tëj. Adama kay fi mu ne wax ji mooy nga jéem a dimbali, xool noo may lijjanti les 100 000 francs ma jox ko booy bi. Jàmm na ñooy bu dul loolu, ah, du baax ci man, ndax kaso balaa jëm.
Non, kaso boobu moom loolu moom.
Booy sérieux wuñu, booy sérieux wuñu, dañ lay nax ba dénk la seen alal, xëy rek wan la jikko joo xam ne kenn xamul jikkoy lan la.
Ah mais li ma yoroon, li ma yor nii, xam nga ci week-end bi c'est wóorul.
Adama, Adama, man sa goro laa.
Urgence mën naa am ci kër gi.
Urgence du
Te dama ko defoon sam poche pour ñu dunde ko.
Urgence du weesu lii. Tey la dimanche, urgence weesuwul lii. Ngay toog fi du xoolal ba tëj sa goro ci kaso bi ci 5 pour 100 000 francs, sa der yàqu, dootoo jar dara ci dëkk bi. Si xoolal li ma lay wax, xoolal li ma lay wax. Fii ba suba dinañ lekk, dinañ naan. Lii mooy cas bi. Ah waaye bàyyi li ngay def, ñee taxaw naan.
Ah léegi d'accord.
Te 90 % xam naa liñ ci jublu, yàq sa der rek pour wane ne doo ma dimbali te yaa ngi may jàppale.
Waaw, baax na léegi.
Ah, seetaan loolu.
May ma tuuti, bu ma nelawee ba yeewu incha Allah naa la jox.
Adama, man maa la dul may ngay gëmmentu bay nelaw. Yow kaa bu mel nii nan, yow kaa bu mel nii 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 nii. Ah Adama, yaa ngi muy bëgg a jaaxal de. Sa goro police di ko xaar pour tëj ko, nga ne nga nelaw ba yeewu. Yow du ma la may nga gëmmentu bay nelaw. Yow da ngay régler cas bi so nelaw, man ma nelaw. Li dul yoon mooy yow ngay nelaw, man mën a xullu xullaaral di xool. Yow da ngay lijjanti cas bi, nga nelaw, ma nelaw.
30 minutes ma nelaw yeewu jox la 100 000 francs.
Loo gëmmentu ci kàttanu Yàlla nga xam du ma la may fa gëmmentoo bay nelaw. Adama, régler cas bi, nga nelaw ma nelaw. Cas bi réglé wul, kenn du gëmmentu bay nelaw. Loolu rek fi mën a nekk. Lijjantil cas bi, xool noo koy lijjanti. Man de Adama yaa ngi may bëgg a.